Bàkk ba jub na. Li gën a fës ëttu kër yéenekaay: Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala woy jëna boromam démb ci accident fële ca Khombole, moom ak taalibeem ak benn soxnaam. Ñoom nag dañoo dem fi nga xam ne mooy màggul Poroxaan, fële seen oto këpp ci yoonu Khombole bi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla xare àjjana, waaye di ko jaale umma islamique, di ko jaale bépp taalibe Sëriñ Mor Talla Tilala Fall, waaye di ko jaale yoonu murit aussi. Ne beneen jéeye bi nag nekkul lu dul coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee réew mi. Fu mu ne nii coronavirus bi jàppagum nañ ne am na ñeent. Ba tax na le président de la République Macky Sall génn na wax, nee na nag li nga xam ne mooy jàngoro bi dinañ ci jël bépp matuwaay, te wax na tamit ki nga xam ne mooy ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, lépp luy matuwaay rek na ko yokku. Waaye tamit xamal ne lépp li nga xam ne mooy le conseil des ministres bi war, waaye tamit nag xamal ne li nga xam ne mooy le conseil des ministres bi waroon a am fële ca Matam dootul mën a am mois de mars bi, dañ koy yóbbu ba le 5 avril, lépp rek ci coronavirus. Ñaari ministres yi nga xam ne ñoo demoon ci salon de l'agriculture internationale di Moussa Baldé ak Samba Ndiobène Ka, ñoom aussi duñ fekkee li nga xam ne mooy conseil des ministres, ndax nag ñoom dañu ñuy tegaale à côté ba xam tamit jàngoro bi fu muy mujjee. Waaye tamit màggalu Kazu Rajab bi bu yeboo tamit xel yi bañ a dal, ndax nag li nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab bi amaana mun naa am bañ a am li nga xam ne mooy le 22 mars, ndax nag état bi ci tànk yooyu la nekk di dox pour xool nan lañ mënee fomm li nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab bi, ndax lépp rek coronavirus bi. Ci coronavirus boobu noonu sax, expert de tous les temps Mame Gor Diazaka waxati na, nee na nag li nga xam ne mooy coronavirus bi feebar boo xam ne la du dal xale, mag ñi rek lay dal, ndax xale bu ci dëgg sa yaram baax na, yaa ngi entraîné, coronavirus bi du la dal, ndax nee na coronavirus bi sibru rek la, mag ñi rek lay dal. Ci Mame Ngor, yow daal xam nga lépp, l'expert de tous les temps. Mame Ngor, kon est-ce que duñ la jox nga faj li nga xam ne mooy coronavirus bi ci réew mi? Mame Ngor, yemal te nga dem wat sara say. Ñu wax nag ci li nga xam ne mooy rapport OFNAC bi, ki nga xam ne moo nekk Socé Diop Dionne, moom nag jat ba dal na ko démb ba rapport yi génnee li nga xam ne mooy rapport OFNAC yi. Moom nag dañ ko mujj limogé, dañ ko dàq cax ci poste bi mu toogoon. Nag Socé Dione nag mu yeboo mu waaj te xam ne nag li koy xaar dina théâtre le 7 mars dootul mujjati am, ndax lu ko waral mooy coronavirus bi ak li nga xam ne mooy génn àdduna Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Ndax ku wax Serigne Abdourahmane Fall Tilala wax Wally Seck, concert boobu dootul amati, ndax Wally Seck ku koy sëriñam. Kon nag ñu ngi jàllale Wally Seck tamit ki nga xam ne mooy Serigne Abdourahmane Fall Tilala di sëriñam. Ñu waxtaanee tàggat yaram, football. Yi nga xam ne ñooy U20 yi démb nag jël nañ ndam li fële ci Arabie Saoudite, Tunisie lañ jàpp dóor ko loolu nga xam ne mooy final bi, indi coupe bi fii ci Sénégal. Di félicité xale yooyu noonu, di leen wax ne leen Yàlla leen ndam li ci kawteef. Ñu wax nag ci li nga xam ne moo dal DG ISEC. D'après nag li ñu koy jiiñ mooy ne DG ISEC dafa tëddee benn xale bu am 17 ans, mu jëlee ci biir. Léegi lépp nag ñu ngi ko bàyyi ci loxoy yoon, mu ngi fi nga xam ne mooy brigade des mœurs ci réew mi. Ku ci moytu génération 2000 bi di nga xam ne njaw desul xambin kawteef ki.